مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن حامل لواء طريقته خليفته تودي السامق الأبهر أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Fa tabarakallahu, comme ni ñu ko xamee, Yàlla may nañu ñu fekke woon daaw, may ñu ñu fekke ren ci weeru koor gi nga xam ni dugg nañu ci, nekk weer woo xam ne weeru jàmm la, nekk weer woo xam ni weeru yiw la, nekk weer woo xam ni weeru barke la. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla may ñu ñu woor ko ci jàmm, may ñu ñu génn ci jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit nag balaa kooram a wér, faw mu nekk jullit ba noppi, ndax yéefar kooram du wér. Ndax Yàlla ba muy wax yaa ayyuha alladina amanu, génne na ci kafaru. Kon ki nga xam ne dafay woor war na am iman. Mbooleem xeetu jaamu Yàlla bu la Yàlla di sant, Yàlla dafa bëgg a defar sa jikko. Ndax julli pour defar sa jikkoo tax, koor it pour defar sa jikkoo tax. Ndax yenn saa yi nga dégg ñu ne kuy julli ci waxtu, doo ñàkk dépense, waaye loolu bu wéroon kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñàkk dépense. Ndax yonente bi daan na julli ba ay tànkam néewi, bu xëyee du am dépense. Kon julli dafay defar sa jikko, koor gi tamit noonu lay defaree sa jikko. Inna salata tanha anil faxsaai wal munkar. Julli pour defar sa jikko moo tax, waaye koor tamit pour defar sa jikko moo tax, azaka pour defar sa jikko moo tax. Jaamu Yàlla bu Yàlla santaane rek ngir defar jikkoy doomu aadama moo tax. Ndax Yàlla li mu bëgg mooy jikko ju rafet. Moo tax ginnaaw boo amee imaan ba noppi, yenn ak yenn net yi manqué ci yow, muy jikko yu doyadi yooyu, boo wooree mu defar ko ci yow. Ndax képp ku gëm Yàlla la yonente bi wax, waxul benn jullit, waaye dañu képp ku gëm Yàlla di woor bëccëg ya, waaye tamit di naafila guddi ya. Waaw, mën nga julli ngistal, mën nga jàng alquran ngistal, mën nga dem Makka bëgg turi Allah ji moo tax, waaye koor kenn mënu ko def ba ngistal ji. Koo gis mu def koor rek mën nga ko waatal ne kii ku gëm Yàlla la, ndax sa digganteeg sa borom la. Waaw, dafa am benn nit yu Yàlla boo xam ne dafa woor 40 ans, 40 at mu woor ko, ay mbokkam mosuñu koo xam. Ni muy def mooy bu yeewoo xëy war a liggéeyi, bu ñu jëlee ndékkeem jox ko ko, bu génnee romb kii yalwaan ci buntu kër gi mu sarax ko ko. 40 at mu koy woor kooru naafila te kenn xamu ko ci moom. Bi mu faatoo 3 fan, ki daan xaar ndékki li toog 3 fan ndékkiwul, xëy ba dem këram ne ana góor gi daan génnee fii, ñu ne ko tey mooy ñetteelu fanam ci biir suuf. Mu ne lii mën a am, ndax saa bu xëyee la ma daan ndekkee moo ma ko daan jox. Ñu ne ah, kon de ndekete góor gi ndekki buñ ko mës a jox rek kii la ko daan jox, ndeke daf daan woor. Moo tax woor gëm Yàlla moo ko mën, ndax diggante jaam bi la ak sunu borom. Moo tax Yàlla ne salaire ba du jaar ci kenn, xatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaire ba du jaar ci moom, du jaar ci benn yonent. Direct laa koy def man ak yéen, maa leen di fay. Ku woor ba wori, salaire ba maa koy yëkkati teg ko ci sa loxo, ndax affaire iman la. Waaw, moo tax ku woor, ku woorul mënul gëm, wala ku gëmul bokk mënul woor. Moo tax yonent bi ne képp ku gëm Yàlla, woor bëccëg ya, waaye di naafila guddi ya, Yàlla dina la jéggal sa mboolem bakkaar ba mu mel ni bés bi nga gane si woon àdduna. Te nag Baa xam nga ni ñàkk dépense du problème ci jullit. Loolu du problème ci jullit. Waaw, ñàkk dépense du problème ci jullit. Li problème ci jullit lenn la, muy feebar bu bon, te boo deewee mu jeex. Ndax jàngoro lu mu sonal sonal nit, buñ ko tegee ci jaaj mu pare ci moom. Ñàkk soxla it du problème, ñàkk wér du problème. Problème lenn la rek, mooy bàkkaar. Ndax da ngay faatu mu door ci yow, te fitna nekkul fitna feek di yaa ngi dund mu jeex. Nekkul fitna. Fitna mooy nga faatu mu commencé. Te bàkkaar li tax mu garaaw mooy boo faatoo ci lay commencé. Da ngay faatu, sa bàkkaar yi commencé. La Ibnu Mursiya waxoon ne: "Inni kasirun zanbi, maaliya xiilatun, waaye nag xaddamtu bayna yaday madha Muhammadin." Ñàkk bàkkaar bi tax nit ki di ndaataa talax. Man bàkkaar yooyu, bu fekkee nit daf koy ñàkk ba bu tëddee du nelaw, man ay conteneur laa ci am, te yaakaaruma ci kenn ku dul ki ma koy saafaraal, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag ne ku gëm Yàlla jooju, rabbul izzati wal jabarut, te gëm Yàlla mooy base bi lay dugal ci ngëm ngir nga woor, nga woor bëccëg ya, taxawee guddi ya, ndax lu baax du doy. Wolof nee na, wala waykat yi ñoo koy wax, ñu ne lu neex du doy, waaye déedéet, lu neex dana doy. Ndax nit saa bu dukki dukki woon tey tiim saako suukar, dugal ci gémmiñam similaak saa, dina xam ne lu neex du doy, waaye lu baax moo dul doy. Ndax loo ca am rek xeeb ko. Comme lu baax du doy te loo ci am da nga ko war a xeeb, kon na nga sonnee bëccëgu weeru koor yi. Waaye bu mu tax nag nga fanaanee nelaw, na nga taxawu guddi yi. Yonent bi nee na ku boole ñaar yii te def ko te iman taxoon, defoo woon ko ngir bëgg dépense, defoo woon ko ngir bëgg tur, defoo woon ko ngir bëgg luñ ko jox, waaye da nga ko def imaanan waxtisaaban, ufira lahu ma taxaddam, la woon démb yépp pardonné nañ la ko. Ndax ku juddu rek nekk ci njumte, ku dul ay yonent. Ndax yonent yoo gis dañ leen a tabbal ci mbalkam maasuum. Ku dul yonent rek, ba nga góorgóorlu ba àgg ci garaatu waliyu, ñu tabbal la ci mbalkam mahfuuz. Moo tax ku juddu rek nekk ci ay njumte. Njumte yooyu nag la la cay jéggal mooy nga woor bëccëgu weeru koor, waaye naafila guddi weeru koor. Moo tax yonent bi ne boobaa ñu jéggal la sa bakkaar yépp. Te nag njéggal loolu mat a ñaan la, njéggalu lu mat a ñaan la. Waaw, ndax lu ama am solo la, parce que nit mënul jëf lu ko dugal aljanna. Ku Yàlla topp rek doo rëcc, ak ku mu mënti doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na man mii sax bu ma Yàlla toppee atte ma ci sama jëf du ma jàll, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon keneen waxi nopp. Moo tax jéggalu lu mat a ñaan la, ndax ku naagu daagu, te ku daagu ñu raw la. De Ibrahima Sakho waxoon rek, ndeysaan, moo daan wax ni ponki kiy jaamu, ponki kiy jéggalu moo ko gën fuuf. Waaw, ndax ki tëdd ci lalam yëg ni bikkat rëcc le naa ba wax lu dul dëgg, mu ne bërët jug ne: "Ah, démb kat joxoon naa Pape Dieye rendez-vous de 21 heures, waaye mujjumaa dem ca rendez-vous ba. Ay paccal boobu ma paccal, kañ la ma ko Yàlla di jéggal? Nan laay def ba Yàlla jéggal ma ko?" Ba Ibrahima Sakho nee na onk googu moo gënaloon Yàlla fuuf nga fanaanee allahu akbar, asalaamu aleykum ba fajar jot. Ñu ne ko: "Góor gi, déet waay." Mu ne: "Waaw, parce que ki fanaanoo allahu akbar ba fajar jot, asalaamu aleykum mën na cee yëg boppam, te ku yëg sa bopp rek yàqu. Waaye ki tiit nag ba jéggalu boroomam ngir lu ñaaw la mu def, kooku Yàlla daf koy jéggal, te Yàlla du tas yaakaaru jaam. Kon Yàlla na Yàlla bokk ñu jéggal. Moo tax yonent bi ne fukk yi nga xam ne moo njëkk nekk rahma, di yërmande, te yërmande kenn gënu cee méritoo nit. Mu ne ci dëgg bi di yërmande, ndax balaa Yàlla di sédd kenn, day sédd doomu aadama ba pare. Yàlla bëgg ñoo jéggal, moo tax ñu wàcce ñu ci àdduna, ndax aadama deful benn njuumte ci biir aljanna, ndax benn yonent bur jàdd amul, waaye foog mu dox mission. Yow mun naa firi bis bi nga demee université di uti diplôme sangam, Bis ba nga génnee université am fa diplôme boobu moo gën a fort bis ba nga fa demee. Moo tax dugg aljana ji, génn aljana ji moo ko gën a fort moom maam Aadama. Génn aljana ji, duggaat aljana ji moo ko gën a fort. Waaw, moo tax Aadama, comme Yàlla bind na jéggal, bind yërmande, te loolu kenn ëpp ci mérite lu dul doomu Aadama, kon faw Aadama def loo xam ne Yàlla dina ko génne aljanna. Mu def lu nduru bakkaar te du bakkaar. Moo tax Yàlla mi ni ko bu lekk ci garab gi, Yàlla moomu moo ko sant mu lekk ci garab gi ci ngir ñu mën a dégg. Ndax tey boo tëjoon benn xale tey ne ko maa ngi dem marché te ñëw, néeg bi li fi nekk yépp autorisé naa la ko nga dem fa, waaye attention de, kaas bee bu ko laal. Gis nga yow mi tudd kaas bi ba ni bu mu laal kaas bi, yaa bëgg mu laal ko, ndax boo tuddul woon kaas bi kon xelam du ca dem ba mu koy laal. Kon Yàlla dafa bëgg Aadama lekk ci garab gi ngir mu mën a dox mission bi, ngir Yàlla jéggal ko, ndax balaa muy jéggal kenn jéggal doomu Aadama ba pare, ndax ku ëpp mérite jéggal ci doomu Aadama Yàlla bindu ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku def loolu, def fee ko ni mu ko bëggee, Yàlla jéggal la say bakkaar. Kon Yàlla na Yàlla bokk jéggal ñu ci suñuy bakkaar ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, koor gàngoog émission yi du jeex. Ah, moo tax luñ ca am rek doy na nañu jël. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla may ñu ñu woor ko ci jàmm ak salaam. Yal na Yàlla jéggal ñu ci suñuy bakkaar. Yal na Yàlla may ñu ci iman boo xam ne bu ñu génnee ci koor gi suñu mbir yépp defaru ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.